Di leen siyaare baax ci bis bu mag bi ñu teew. Mel na sama mbokk mi daf may laaj sëñ Bassirou Gueye digganteem ak ay bokkam, muy loo xam ni lu rafet la, ndax man sëñ Bass sama maga, suñ ñaari waajur yi ñoo bokk ndey ak baay. Waaye ku yàgg bëgg mbokk la ak fonk xale. Fi may njëkkee rek, li may doon tut, li may doon nii nuru mu kàllaf bay xale nekk Touba Madiyana ñànk di fa jàng, dafa daan ñëw moom mënu fi ak mag naka jekk di jóge daara sëñ Cheikh di fa ñëw. Waaye bu ma masaan a fekk daf may weccet, fàttewuma ko, dina nemmeeku, di ko fonk bokk. Li ci gën a nekk firnde ci biir bokk yi tamit mooy li nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci askan wi, mu jëm ci wàllu daayira Sëñ Muntaxa ci waaye ngéyeen gi, wala mu nekk li ñuy dundal ci dëkk cosaan yi, maam yi, lu ci ne it moom da cay ñëw di ca dox bu baax a baax, di ca def aw ñaqam, di ko ànd ak ñun, donte suñuy mag a ngi fi ak suñuy kilifa, moom day ñëw jiite ñu ci liggéey yooyu yëpp yëpp yëpp. Muy doxin wu rafet rafet rafet. Man mii li may doon doon gone, lépp lu muy dugg da cee waxtaan ak man ngir xeebut sama xel, te noonu la koy doxalee ak mbokk yëpp. Ku jokk bokk la ci deret gi, ci wàllu ñi nga xamante ni tamit wàllu kilifteef lañ ci baay wala mag, ñoom it ñoom fonk la, jox leen cër, ba cër boobu kenn ku ne dala ko jox, di jox leen te ñoom ay teraanga yu rafet rafet ak kóllëre ci biir bokk. Di ko continuer ba ci ay jarbaatam ak i rakkam ak ñi nga xamante ne xëy na ci geneen wet lañ bokkee moom it, ba tey lu mu fonk la, mbokk moom koo bëgg la, naka jekk da ko daan dox di ko dundal. Ndax lu xew ci bokk gi daanaka lu ci ëpp dañ daan ànd fa teew, teewaaleel famille bi yëpp, moo xam xew jàmm la wala xew naqar daal, muy loo xam mën nañ ko seeral daal. Maanaam mépp mbokk daal, mépp mbokk mu bokk ci famille bi daal, jàpp ne te yëg la, donte ko da nga war a mag nga it, ba lépp li nga xam te ni war na ko ci yow mi ngi koy def ci yow, du xool sax yow li nga war a def ci moom. Loolu sax moo waral ñaare mbiram kenn mënu ko woyofal. Loo xat-xatit sëñ Bass da nga naan xaw ma nu ma koy def ndax ni mu la def. Loolu daal mën nañ koo seer ci wàllu bokk daal, ni ku fonk bokk la. Wàllu yëngoom ci Alxuraan nag mën nañ lu yàgg yàgg la, ndax donte jiitu na ma ci wàllu, kon donte jiitu na ma ci wàllu xëy na fekkewu ma it, nett lañ ne ma moom waajuram moo ko jàngal Alxuraan ba mokkal, moom sëñ Bass, mu jëbal ko sëriñam sëñ Cheikh moom sëñ Saliou. Sëñ Cheikh it eggale ci moom am njàng, ndax wax na daana tari ci moom sëñ Cheikh mook sëñ Xaadim doomam, wax nañu daanañ tari sëñ Cheikh Alxuraan ab diir. Sëñ Cheikh it tarbiye ko foofu, yar ko yar bu rafet, ba ni mu ko yóbboo ci daaraam jee mu nekk fa, féetale ko muy Maodo Murit ci li ma jàpp, xëy na ak yeneen daara xëy na yoo xam jaar na fa, waaye Maodo moom wóor na ma ne jaar na fa, jàngal na fa lu yàgg yàgg, comme lii mu liggéey fii ci Saam, liggéey na ko foofu lu yàgg yàgg yàgg, donte booba day tërbiyewu nekk ko ci ndigal rek. Ginnaaw bu mu fa jógee nag, waajuram jëm ak mag xaw a tawat, ci la ko sëriñ Cheikh jox ndigal mu ñëw saytu baayam. Bi mu ñëwee saytu gi mu saytu baayam teewu ko mu daan jàngale, ndax ñànk gee nekkoon na fa ci daara ja di yor liggéey ba. Muy wéy noonu nag ci dundal Alxuraan ak jàngale ko, ba Yàlla dogal mu sanc fii ci marché bu bees muy Saam, sanc boo xam ni ku ne xam ne ba mu fi sanc metti woon na lool, ndax daara ji booba daara ji benn néeg fi nekk ak benn baraak, ñu wërale ko ay bant ak ay seng barigo, def benn càkkaru néegu ñax. Mu toog fi nag muñ fi lu yaatu di fi xaar Yàlla. Mën naa ni àllarba lay ñëw ci ngoon kër ga Daaru Xudoos ci njabootam, ajuma mu fanaan si fi, nekk fi, nekk fi, ndox amu fi, courant amu fi, dara amu fi, mu nekk fi di fi liggéey Yàlla ba tey li lépp fekk ko fi. Ba nga xam ne tey ji daara ji boo xoolee li fi nekk ci mbooloo xamoo mënoo leen lim, li fi génne demit mënoo leen lim. Muy liggéey nag boo xam bu am solo la, boo xam da ko doon ci ay waajuram ak ay maamam. Waaye nag Sëñ Abdou Lahad barkeel ko lool, muy loo xam ne buñ ko toppee dana gudd. Mu jógee ndigal li jógee Sëñ Abdou Lahad jaar ci waajuram, jaar ci sëñ Sohaybu bu digganteem ak Baye Sëriñ, ba nii nga xam ne lay fi liggéey bi amee, ba mbokk yëpp mën cee gis seen bopp. Képp ku jaar ci daara yi jëm ci ñànk ak lu la da nga ci barke bi da ciy feeñ, ba ñu sant liggéey sax ca jaar ci ñànk fu ñu dem barke bu Alxuraan boobu da leen feeñ. Waaye nag ñu delloo lépp ci Sëriñ Tuubaa, xam ne Sëriñ Tuubaa lépp mbiram lu mu laal lu mu laal lu mu laal bokkul daal. Donte suñuy maam daan jàng Alxuraan, Sëriñ Tuubaa moo ci feeñ bu baax a baax a baax, barkeel ko comme niñ ko waxee noonu sànq rek ci biir waxtaan wi. Diggante tamit ci ak sëñ daara yi mu seqal Alxuraan, kon ni ko sëñ bi waxee, koñ bii sëñ daara yu baree bari ñoo fi nekk, li ko wër ak tund wi, waaye ñoom ñëpp fekk naa seen jotaay ba taay ñuy wax sant guñ sant sëñ Bass ci yëg gum leen yëg ak taxaw gum leen taxaw, ak jàpp ne lépp loo xam jàpp ne moo leen ca war a tey mu war laan ca lijjanti, ba ñoom daanaka dañ ko far def kilifa fii ci koñ bi mu dëkk ak li ko wër. Donte Yàggu fi lool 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 lool. Waaw, loolu daal lu am solo la ci digganteem ak ñi nga xam ne ñooy sëñ daara yi. Ñu ko sopp lañ, mu sopp leen, taxaw leen, rafetal seen digganteem ak ñoom. Moo tax sax koñ bi mu am fi taxawaay bi mu fi am, ñëpp doyloo ko ci lépp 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 lépp.
Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa ñi ngi sant Yàlla, di sant Yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Maanaam man nag Yàlla damaa bindew xañ na da ngeen di samay rek sant ma ko rek, waaye Yàlla bindew mën a wax. Maanaam Serigne Bassirou dey, Yàlla dogal na bi mu ñëwee ci daara yi tërbiye ji, bi mu ñëwee man mii la ko Serigne Cheikh Mbacke Saliou njëkk a booleel ci wàllu tërbiye, maa doon jëwrinam. Yàlla na dogal ma doon jëwrinam, mu néew doole lool, xiiboon lool, waaye jom ji ëpp ko doole lool. Maanaam bu ñuy xëy fajar day xëy liggéey ba wàcc jàngale. Waaw, loolu moom ñoom mën nañ koo seere. Sëñ bi dimbali ñu itam defal ko tawfeex, ndax donc maanaam sëriñum njàngaan ak dongab tërbiye mun ñoo juboo. Ndax tax mun ñoo juboo mooy sëriñum njàngaan bi day bëgg gone yi jàngi, dongab tërbiye bi day bëgg gone yi liggéey. Kon xam nga ñooñu mun ñoo juboo. Waaye sëriñ Bass, sëñ bi baax ko baax goo xamante ne nii, mu déggoo ñun ci déggoo goo xamante ni nii, ñi war a dem ci mbaar mi bu jàng jotee, ñi toll ci jàng dañuy jàng, ñi toll ci liggéey mi wax ñu jox ñu ñu liggéey. Bu ñu tolloo ci diggante la ay fari bantak wala dajale wala wolli, mooy jiitu ànd ak gone yi ñu liggéey liggéey bi ba mu yegg, mu delluwaat ca mbaar ma. Sëñ Bass noonu la ñu àndee woon ak moom, ànd bu rafet la ñu àndee woon ak moom. Daara ji kenn mësu ko faa sikk. Man mii di wax ak ma di wax ak yow, sama xarit benn bakkan tudde naa ko doom, jox ko ko sama doom yi demul daara Sëñ Seex Saaliw, daara Sëñ Basiiru lañ nekk. Kon Bass moom man Yàlla damaa bindewul wax, waaye li ñu xam ci moom maanaam gone yi dañ daan wax naan Bass Gueye dafa tëb grand. Waaw, ndax maanaam ak aw meloom ak bindoom, loolu daal lañ xam ci moom. Xam ne daal ñun dongay tërbiyee Sëñ Seex Mbàkke Saaliw daal moom maanaam fañ ko teg tewuñ ko tewuñ fa kenn, ndax lim ñu wan wanuñu ko kenn. Diggante la jàng ak liggéey ak jaamu Yàlla moom kenn mënu ko jee sut. Xanaa ñuy ñaan ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Serigne Cheikh Serigne Saliou, maanaam Serigne Touba dafa ko fan wu gudd ak wér ak fekke ak tal. Loolu daal lan lañ koy ñaanal ak njaboot gu barkeel, te defal ñu ko ñun ñëpp, yéen ñi ay magam ki bokkam ak xeetam ci barkeb Serigne Saliou.
Booy seet nit ku mat, dañuy wax ne mën ngaa jàpp Serigne Bassirou ci nag lépp loo xamante ne si ne rek ci ay doxinam la, maanaam dimension boo ko jàngatee rek Serigne Bassirou da ngay fekk mu fees ko dellu mat ko sëkk. Ndax ñun ñu ngi jàng ci daaray baayam, muy daaray bay Sëñ Gueye ñànk. Yàlla dogal na it ñu yàgg fa lool, xam lu bari njëkk Serigne Bass di ñëw ci jël si waat ci daara ji nga xam ne moom ci Serigne Cheikh la féete woon, muy Maodo Murit, nekkoon fa doon fa liggéeyal boroomam subhaanahu wa taala, di fa sàkku ngërëmal sëriñ bi. Bokk na ci rek tawfeex yi ko Yàlla defal. Bay sëriñ juru ko mel moom, waaye bi Yàlla demee ba bay sëriñ, bi Yàlla dogalee bay sëriñ dem ba nekk mag, ñu war koo toppatoo, war koo laa dante, war koo dimbali. Ak tarbiyaam sëriñ bi da koo jeexale ci toppatoo way juram, ak tarbiyaam sëriñ bi da koo jeexale ci toppatoo way juram, ndax da koo yebal mu ñëw ci dëkk bi, fas yéene féetewoo bay sëriñ di ko toppatoo, féete ko ci lépp ba ni suñ borom defee la gën. Kon mën nañ ne loolu lenn ci tawfeex yi la. Te it muy ko mat sëkk nag, te wut la nga xam ne si moom la doon wuti lépp mën nañoo wax ne am na ko, ndax bu dee alxuraan am na ko, bu dee xam-xam am na ko, bu dee yaru taalibe bi am na ko, waaye bu dee ngërëmal sëriñ bi it am na ko. Waaye it muy wet waaru yi mu nekk da ci koo xamante ne it da cee roy way juróom royin woo xamante ne si ne boo xoolee lu bëree bëri da nga ko ciy gis. Ndax ñun bay sëriñ daf ñuy wax ni moom bi ko sëriñ Soñ bu sañcalee Madiyana daf ko wax ni da ngay gumba taxlu, maam ci lépp loo xamante ne mën naa fab bi maanaam liggéey bi rek da nga cay gumba taxlu ca loola. Waaye sëriñ Bass bi mu ñëwee fii ci Saam ci ndigalul bay sëriñ ak magam ju baax ja ko doon taxaw muy Cheikh Abdou Lahad, loola la fi nekkee ba lii ko fi fekk, lii lépp fekk ko fi tey. Te yaakaar naa lii ab téeñ rek la, waaye yéen bi ñëwgut, ndax lépp dina ko fi fekk bu soobee Yàlla. Sëriñ Bass seexu taxlim la, sayxul murabbi la, sayxu tarbiya la, maanaam kuy yar la, kuy jàngale la, waaye kuy defar doomu aadama la tamit. Am na ñoo xamante ne fii ci gone yi jamono ji ñu nekkee ñànka jaaxal Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad dafa jàpp ci seen loxo boole leen ak sëriñ Bass. Waaye yaakaar naa ñoom ñëpp kenn ku nekk bi mu fi jógee La waroon nekk ci yow lépp nekk na ci yow ba nga xamante ne yaa ngi dellusiwaat ci bërëb bi di feeñal sa cant, di feeñal sa ngërëm, di feeñal sa pastéef ak lépp. Loolu nag bu suñ bés yaatu wutoon, amul miiwutoon na mu war a mel, jaarutoon fa mu war a jaar, yaakaar naa loolu du ko mën. Kon daal lépp lu ñuy wut ci nit ku baax, yaakaar naa boo xoolee sëriñ Bass da nga ko fekk ci moom. Xam naa daal ci gàtt, ci gudd ak gàttal yëpp daal lu maa doon mooy nit la, nit koo xamante ne ku mat sëkk la, ku neex a jaxasool, ku rafet ay jikko, macha Allah.
Léegi ci diggam ak nit, Sëñ Bassirou Gueye, diggam ak nit, maanaam ci diggante ak mbokk yi nga xamante ne mbokki dongam lañ, wala ñi nga xamante ne jot nañoo dund ak moom ci daara, wala sax mbokki boppam, xam naa da nga ma seere ci ñaar yëpp.
Waaw, loolu moom mat naa ci seede, ndax man mii di wax ak yow mën naa ne daara baayam laa jàngi alxuraan, kon ab taalibe laa boo xam ne ci daara ji, ci kër gi laa sàkkoo xam-xam, lépp fi laa ko jëlee. Waaye sëriñ Bass amul waxtu woo xamante ne du jóg ci di ma nemmeeku, di ma seet ci lu ma nekk ak yu mel noonu, ak lépp loo xamante ne xalaat bu rafet la, bu baax, bu mën a jëmale kanam doomu aadama la, mu di ko seq ak man. Te noonu mu ko defee ak man, képp koo xamante ne si ne yaa ngi seq ak moom waaru wi di jàngale alxuraan, moo xam da ngaa jaar ñànk, moo xam jaaroo fa, moo xam daal sëñ say wala xam, waaye nekkal ci toor bi di liggéey rek, sëriñ Bass seq na ak yow lu mel noonu. Bis bu set day nemmeeku ay sëñ daara, ñëpp ci yem nag, maanaam li tàmbalee ci man, jaar ci sëñ Mamoun Fall, ñoom sëñ Soy Boñaan, ba ci ñoom sëñ Xaadim Jaañ ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi yor fi ay daara, ak mboolem ñi nga xam ne dañuy jàngale alxuraan te Yàlla dogal moom miinante ak ñoom. Sëriñ Bass relation bu rafet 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 moom la am ak ñoom, boo xamante ni moom moo ko liggéey, ndax gone goo xam ne si ne gone gu goxongu ci rul la, soo koy dabu di ko digal ak di ko teg ci aw yoon, loolu sa mbaax la ak sa jikko ju rafet, waaye du ca ñoom. Te yaakaar naa noonu mu ko defee ak man, noonu la ko defee ak ñëpp. Kon loolu rek doy na ci sëkk seede.
Ki nga xamante ni fayiwut, ndax fi mu toll jamono ji gis nañ fi ñoo xamante ne ay internat la ñuy def di ci fayeeku weer lu seer, waaye ki nga xam ne day def li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla, kookit bu la yorelee sa doom at ba at ma delsi, war naa am taxawaay bu rëy boo xamante ni war nga koo taxaw ci moom, ndax it am na yitte, am na ay soxla, ndax nit la. Bàyyi loolu lépp toog ci daara ji di jàngale alxuraan, kooku képp koo xamante ni sa doom mi ngi fi, war nga am loo xamante ni war nga koo jëflante ak moom. Waaw, ndax ni ma ko waxee léegi rek, sëñ bi noonu da ko daan jëflante ak ñi nga xam ne dañ daan féete ci téere bi. Waaw, ndax nit bu la nekkalee ci ker gi da nga koy nekkal ci naaj bi. Waaw, loolu nag njaboot yi nga xamante ni ñi ngi fi ca seeni doom nekk fi, kàddu yooyu ci ñoom lañ koy jëmale. Ndax ki nga xam ne tegu la benn sas, kooku bis bu ñëw, bis bu mel nii bu ñëwee, war ngaa xool la nga xamante ni moom la yittewoo ci wàllu bis boobu nga di ko def. Loolu it day lu am solo loo xamante ni nit ñu bari war nañ ko bàyyi xel. Waaw, ndax jël sa doom rek bàyyi ko ci daara ji, amoo ci toppatoo, weer du jax du dee ba nga am loo warloog sëriñu daara ba, wala at mi doo am dara loo warloog moom, loolu gënul. Ca école yi nga xamante ni dañuy jàngale ay nasaraan rek, kenn ku ci nekk balaa sa doom a dugg dañ koy teg ci ay conditions yu leer. Waaw, di ko di la laaj lu leer loo xamante ni weer du dee ca doo ko fay. Sàkkantuma nag ki nga xamante ni lim nekk Yàlla da ko gërëm, Rasulullahi gërëm ko, te mu am mu ëpp ak mucc ci loolu. Kon ku mel noonu am na taxawaay yu rëy yoo xamante ni dañ ko war a taxawaay, ndax fii ay doomu aadama ñoo fi nekk, ay xar nekkuñu fi. Dañuy soxla foo xamante ni dañ fay nekk di fa liggéey, te di fa liggéey muy wàllu njàngale mi, di soxla loo xamante ni ci dundu doomu aadama la bokk. Loolu lépp daara da koy yittewoo. Loolu nag ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi seen doom rek ñoo ci mën a taxawal sëriñu daara bi nga xamante ni moo bàyyi yitteem yépp nekk ci loolu ngir sa doom xam. Ndax damay wax ni ki la tàggaleeg sawara, sawara ak ni mettee, ki la tàggaleeg moom, kooku war ngaa am lu rëy loo taxawal moom. Ndax donga bi boo jëlee àlliwa jëndal ko ko yow ndey daara ji wala ngay baayam, yóbbu ko ba ci sëriñu daara bi, bu sëriñu daara bi jëlee àlliwa jooju raxas ko ba mu set, mu teg ko ci tànkam yi, bind baa siin miim, ni ko neel baa mu ni baa, ni ko neel siin mu ni siin, ni ko neel miim mu ni miim, jéggal nañ xale boobu, jéggal ndeyam, jéggal sëriñ ba ko jàngal. Waaw, loolu nag damay jàpp ni képp ku la ko defar rek war naa am taxawaay yu rëy yoo xamante ni di nga ko taxaw ci lu mel noonu. Waaw, ndax it loolu rek mooy li am solo, yar gone gi ci yarub lislaam, yarub diine, xamal ko ay farataam, te loolu mënu koo amee feneen ci lu dul alxuraan, daara alxuraan rek la ko mën a amee. Kon loolu ñu ngi ciy gën a soññi ñi nga xamante ni ñuy waajuru xale yi bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des it mooy ñi nga xam ni dañoo jaar ci daara ji ba jóge fi, ca dem ba mujj nekkatuñ fi, ñu ngi ci yeneen, ñooñu it nañuy am kóllëre ci daara jañ jóge.
Ba lépp loo xamante ni ñu ngi ko fay yittewoo ca daara ja rek ñu war cay taxaw, ndax mbooloo moom lépp luñ song rek suñ borom mën na leen caa dimbali bañ defe ko nañ ko bëggee. Waaw, ndax mbooloo muy doole, waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu, mbooloo lépp luñ song rek war nañ ko man. Loolu nag ñi nga xam ne dañoo jaar ci daara ji ba jóge fi te nekkaat ci yeneen yitte, nañu bàyyi xel ci daara ji ba lépp loo xam ne daara yittey daara ji rek la ñu di ko ci def, ndax loolu bokk na ci liy barkeel seen dund, bokk na it ci liy barkeel seen liggéey. Waaw, ndax ki la jàngal moom mënoo amoo ak fayam. Alxuraan moom képp ku la ko xamal rek kooku kenn mënu koo fay. Waaw, ndax wenn araf rek mënoo ko jënd, sàkkantuma ki nga xam ne dem na ba xamal la téere bi yépp ba tey lu ci bëree bëri nga koy nga ci yënguwaat bay nekk sa yittey àdduna. Loolu boo ci nekkee rek war nga bàyyi xel sëriñu daara bu baax a baax. Ah, sëriñ Bass nag bu demee ba taxawal bis bu mel nii, loolu moom du bett kenn, ndax kii sa bàyyi ñu ni bàyyi sëriñ ngay ñànk nga xam ni dundam gépp ci alxuraan lañ ko xam. Xam tey daara yi nekk tey ci réew mi mën naa ne genn wàll gi 100 boo jël 90 yëpp ci daaraam lañ jaar, ci lañ génne. Université la bu mag. Kon kooku tey bu doomam demee ba taxaw lu mel nii, loolu day loo xamante ni ñëpp dinañ xam ne lu war a am la. Kon sëñ Bass ñu ngi ñaan bu baax rek li nga yéene ci bis bii suñu borom defal la ko ci, defal la ci lu kawe sa njort, barkeem alxuraanul karim. Ndax alxuraan moom ni ma ko waxee léegi, barkeem foo ko takk weesu na ko. Moom téere bi moom képp ku ci nekk da ci yëngu rek yàlla tax ak yonente bi ak Serigne Touba, Serigne bi mooy faj say aajo saahir ak ci baatin. Doo sonn àdduna, doo sonn àllaaxira, ndax barkeb alxuraan moom attan na lu nekk. Kon ñu ngi ñaanal mboolem ñi fi teew ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen ndokkeel it. Xam naa nag ma waxtaanee ba noppi, dafa am loo xamante ni sëñ kii, sëñ nu mu tudd sax, sëñ Jóob kaay, sëñ Moodu, fa am loo xam ne nag dama koy jaayante ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Man nag dafa am loo xam ne suñu borom dama koo defal li ñuy wax am am, man maay am am, képp ku ni ma am wóor na Sëñ Tuubaa da ngay am. 200 laay laaj yéen ñi fi nekk ñëpp, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Ñu dajale ko àddee, dajale ko Serigne Bass mi. Man nag maa ci jiitu, sama 200 ngi nii.
Bëgg a jàlle ay kàddu yu tënku yoo xamee ne dafa jóge ci suñu mbokki donga daara yi nga xamee ne ñoo ne ci daara ji ak ñi fi jóge, muy ay kàddu yoo xamee ne dañu ko jëmale ci mbooloo mi fi teew ak sëriñ Bassirou Gueye ak képp koo xamee ne def nga saw ñaq ci liggéeyu daara ji. Fi ñuy njëkk a tàmbalee mooy di sant suñu kilifa bu tedd gi te muy Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu koy sant sant koo xamee ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, te di ko ñaanal liggéey bi nga xamee ne moom la taxawee te muy jàngale alxuraan ak yar taalibe Sayxul Xadiim yi bañ ma tege ci yoon di jëfe li nga xamee ne moom leen Sayxul Xadiim digal. Te loolu buñ ko waxee mooy li nga xamee ne moom la lislaam digle ak jullit war cee tege. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal mu fi mu gën fee yàgg, gën koo man. Cheikh Mouhamadou Bachir, dongo yi nga xamee ñoo fi nekk ak yi fi nekkul, yi nga xamee ne ñoo jàng ba génn ci daara ji, ñoom ñëpp ñu ngi lay sant sant goo xamee ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye ginnaaw biñ la beralee ak cant, ñu am cant goo xamee ne dañ koy beral képp koo xamee ne wuyu si nga ci bis bii. Waaye loolu maanaam dongo yi dañ cee kontaan kontaan goo xamee ne maanaam liñ leen bëgg a wax sax loolu lépp mën ñu ko jàlle. Waaye nag dafa fekk ne bis bii nga xamee ne moom la ñuy amal te mooy bisub alxuraan, nga xamee ne liggéeyu lislaam la, mu lu sëñ bi bëggoon, nga xam bi ñu sanki Tuubaa bokk na ci ponk yi nga xam ne moom la fi gënoon a bëgg. Kon loolu lu ci waay liggéey boppam la ko defal. Waaye dafa fekk ne ki nga xam ne dafa sóobu aw yoon di ci liggéeyal sëñ bi, képp ko jàppale kooku amel na la ak cant. Kon daal dongo ñu ngi sant mboolem ku fi teew, moo xam nga bokk ci taali, moo xam nga bokk ci parents yi, mooy ñi nga xam ñooy waajur dongo yi, wala nga doon koo xamee ne liggéey lislaam rek moo la ñor. Ginnaaw loolu nag ñu ngi sant dongo yi nga xamee ne Ñoo fi newoon ak ñi fi nekk seen taxawaay ci daara ji, muy liggéey bi nga xamee ne ñu ngi ko fi amal. Ñoom jànguñu alxuraan rek daal di génn daal di wax ne ah mën nañoo nekk ci leneen, waaye nag loolu lépp defuñu ko, ñu tourné waat am seen xelum bopp fa seen liggéey lislaam. Biñ bëggee liggéey lislaam, seen xel dellu ci daara ji nga xamee ci lañ nekkoon, te ne xam na ne alxuraan maanaam bokk na ci liggéeyu diine bi gën a màgg, muy fexe ba jëmmal loo xamee ne ndawi jullit ñi, ndawi Sayxul Xadim danañ ci mën a jaar ba mën a jàng alxuraan, jàng xam-xam, xam leen diine digal ñu di ko def. Kon loolu mu nekk liggéey boo xamee ne liggéey bu ama am solo la, waaye loolu lépp nag ñu ngi ciy cant, waaye li leen ci dugal loolu mooy xam li nga xamee ne mooy def lu baax, te def lu baax googu noonu ñu jaare ko ci anam boo xamee ne mooy anam biñ gën a bëgg, bi nga xam moo gën a nekk farata. Kon loolu ñoom amel nañ leen ci ak cant, te loolu Cheikh Mouhamadou Bachir moo leen koy sant, ndax mënoon nañoo jàng rek daal di dem daal di toog, waaye defuñu ko, ñëw liggéeyaat. Waaye ànd ak loolu lépp nag, lépp luñ ci def ñoom ñu ngi ko defal seen bopp, ndax xam nañ ne daara ji moom tabax bi lu muy rëy rëy, liggéey bi ñu fi mën a def de Cheikh Mouhamadou Bachir moo koy jariñoo, waaye jullit ñi ñoo koy jariñoo. Nga xam ne yow mën ngaa dem ba sax sa doom wala sa sët nekk ci fi jàng. Kon kaddu yooyu daal muy nekk kaddu yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko beral dongo yi. Waaye tamit ànd ak loolu lépp, ñun dongo yi nga xamee ne ñoo ne ci daara ji, ñu ne ànd ak ñun liggéey bi, moo xam koo xamee ne dafay am doom ji fi jàngee wala amul doom ji fi jàngee, dongo yi ñu ngi leen di sant, sant koo xamee ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu jëm. Xanaa di leen ñaanal rek li nga xamee ne moo ngeen bëgg ci liggéey bi te muy ngërëmal Sayxul Xadim, suñu borom defal leen ko, ngeen yàgg a teewee gitaa bi ay at yu baree bari, ba li ngeen bëgg a liggéeyal lislaam suñu borom defal leen ci tawféex, defal leen ci ndam. Kon kàddu yi daal moo nekkoon kàddu yi nga xamee ne bëggoon nañ ko jàllale, te mooy kàddu yoo xam ne kàddu yu mënta ñàkk la. Kon ñi ngi baal xaq ñëpp, di tuub ci kàddu yi nga xamee ne ñu ngi koy jàllale suñ kanam sëriñ yi. Lépp loo xamee ne jub na ci loolu nañ koy sant Yàlla, waaye lépp lu dëng da nga xamee ne suñu matadi ak suñu doyadi moo ko waral. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak moom fii ci koñ bi, ñu am loo xam daf ñoo war ci barab bi, loo xaye bokkut ak li ñu war ci diggante suñ diggante ak moom. Waaye li nga xaye moom moo ñu war ci barab bi, ñun ñi nga xaye suñu doom dafay nekk di jàng, di ñibbi suñ kër, di ñëw ca suñ kër ya, di fa añe, di fa reere. Kon ñun bokku yooyu ñi nga xamante ni seen doom dafay féete di fanaan ci mbaar mi, di xëy di yalwaani, ñun dañoo am ab différence bu baree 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 bare. Kon ñun daa am loo xam ne daf ñoo war, ñu war cee taxaw, war cee góorgóorlu, fexe ba sas woowu ñu sas dara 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 bañ cee booy. Sas wi nag wax nañ ko ba tey, waxati ko, ku fi andi 6000 matal nga sow sas, ku fi andi lu manqué 6000 na la wóor na matuloo ak ku mën a doon, boo fi andi lu manqué 6000 mataloo. Kon nañ xam ne 6000 la ñuy laaj par at. 6000 par at nag bu ko kenn naw, ndax ñetti dërëm dong la ñu teg ñetti fiftin, bis bu nekk ñetti dërëm ñu teg ñetti fiftin, wala waaw ñetti dërëm ñu teg ñetti fiftin bis bu set, mooy 6000 par at. Kon bul naw ne 6000 laay joxe par at, 6000 daa bari, déedéet. Te bis sa doom bis bu xëyee di jàngi da nga ko jox juróomi dërëm wala fukki dërëm wala ñaar fukki dërëm. Kon nag buñ la laajee, dañ la lee laaj 6000 par bis, par ñetti dërëm par bis. Loolu vraiment ku nekk ci ñun war naa xar tànku tubayam, donte da ngay manqué ñaar dépasse sa kër sax, jar na nga manqué ñaar dépasse sa kër, maa na nga fexe ba 6000 yi mat. Ndax soo ko yóbbu woon ci école arabe wala nga yóbbu ko ci école français, weer wu dee da ngay fay, te boo fay dañu dàq sa doom. Kon kooku war nañoo xam ne lii ñuy laaj bariwul,